Salaamaaleykum am internet Allô Sénégal yi ñu safoo di ñu seetaan, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziar, di leen jaajëfal te di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag damaa daal di seet si sama frère la, di sama xarit, di sama mbokk, ñu bokk li ñuy def muy TikTok bi nga xamante ne nii moom moo koy yëngal. Waaye nag li ma tax a jug rek, laata ma koy wax dama koy bàyyi mu daal di nuyoo. Modou sama waay la, sama xarit la, sama lépp la.
Rajo national ah. Salaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi nuyu ku si nekk sa tur ak sa sant, di leen bëgg, di leen delloo ziar, di leen baal ak si coono bi am temps yi ak mbégte mi. Man moomoo le choix du peuple, l'homme qui mérite son nom. Xale baa ngi nii, no film, no femme, no chain, no wine, y a pas de maladie. Xale bu ñaw di macc baaraam, di sawlal, di génne ñenn xit.
Ah bon?
Waaw.
Mais Modou, man avant tout li may laaj mooy lan moo waral Modou Soble?
Bajo dugg nga gàmmu doy waar, gàmmu yéeme, ndax lépp loo gis du hasard. Amaana ka soble bari na si réew mi trop, mais amul ku ko tuddee boppam ku dul man. Lu tax ma jékki saa jël soble? Maanaam nga nekk ndaw, nekk si koñ, amoo benn sens interdit si benn kër. Kër boo dugg ñu ne la waaw naam daraame, tëjee la porte yëpp, néeg bu la neex ngay dugg bay jàll biir salle de bain. Kon loolu sant Yàlla. Ma amoon sama benn mère nag boo xamoon daf ma sonaloon trop. Temps maa ngi gën a nekk xale, ñu naan ko mère Ayta, yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana, gaañu na sax. Moom moo ma ko tuddee woon quoi. Fu ma doon ma soble génnal nga di ma dàkk di ma ruube. Yàlla def na ñi nekk si àdduna nag, Yàlla def ñuy màggalet loolu ba un jour, xam nga rek, ma war a dugg si milieu bi, ma war a am nu mu fa duggee. Yàlla def sama xel saa yu ni ma Modou Soble rek, sama xel day dem si mère Ayta Sembène mu gaañu. Ma xam ne kon kooku noonu war naa ko mën a ñaanal.
Sa lan la woon?
Presque dëkkandoo yi yàgg la, te dëkkandoo bu yàgg day jur mbokk. Yàlla def mu tuddee woon ma loolu, mu gaañu. Tur bi nag law na ba pare, mënu ma si dara. Ma war a dugg si réseau bi, ku si nekk naam la nga war a mën a tuddee sa bopp. Après si laa jël moo soble bi nga xam ne saa yu si ma nee lan moo tax nga choisir moo soble, sama xel day dem si moom pour mën koo ñaanal quoi. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaaral ko àjjana yi kaw yi.
Amin amin. Mu nekk lu am solo lool, ndax dañu naan gor dafa war a di fàttaliku. Macha Allah, tamit su la neexoon nga fàtte ko, waaye yaa ngi koy ñaanal, yal na ko Yàlla yërëm, xare ko aljana. Waaye Modou, li waral coow li tey moo tax ma daal di lay seet si, muy sa doomu ndey, sa frère, sa jumeau, sa xarit, muy Fallou mi nga xam ne man moo ma tuddee bàjjan international. Nee naa ko nag dangaa dem international, bàyyi ma fii ci national, loolu du yoon. Modou, Fallou takk na bébé Binta, coow li daal di bari, ñii naan est-ce que nekkul film la, parce que commentaire yi liir nga ko, ñii naan ñii daal ay benn séquence la ñu yem. Lan nga ñu mën a wax ci loolu? Sëy bi am na wala amul?
Loolu mbégte la.
Kon sëy bi am na.
Loolu mbégte la laa wax, mbégte.
Macha Allah.
Maam loo xam ne lu raam la, ñu koy rampe, xeer yi di leen dal, ñoom ñaar ñu jaar fu metti. Amaana ko mosuñoo taxaw ne ñoom dañuy nekk, ku si nekk laaj na leen, ñoom ñuy jaayante loolu. Yàlla def ñuy raam ba heure bii nii, mënuñu ko gëm, ndax leen rek moo tax mënuñu koo gëm.
Muy lan?
Ndax amaana ka gis nga jigéen a góor dafa doy waar.
Ci naka?
Góor dina mag jigéen 100 ans di nekkat moom. Te Sénégal benn visibilité la ñuy xoolee Fallou, ñoom Fallou mënul màgg seeni bët.
Xale lañ ko jàppee.
Xale lañ ko jàppee, te xale day dooni mag, te xale day am bëgg-bëgg. Te bébé Binta góor la, garmi la. Aw naat fu net Fallou, jaar nañ fu ne, dund nañ lu ne.
Kon ñoom ñaar yàgg nañ.
Bébé Binta Fallou du tey, waruma see sax wax.
Ah mais dañ ciy wax nag, ndax ñun ñëpp ñoo bokk mbir mi. Bébé Binta sama rakk la, Fallou sama frère la.
Non, waruma see xam loo man waruma see wax. Amaana ka maam lu nit moom am na droit fësal ko. Dëgg la, bokk naa si ñi ko moom, mais aw ma droit teel ko wax.
Mais instant comme takk am na, mun nga wax.
Ay xayri bi lu mu am nii moo tax tey ma am fitu wax. Kon tey wax a jot.
Acca kon Modou, waxal, relation bi yàgg na wala yàggul?
Relation Fallou Bébé Binta yàgg na nag, ndax dañ ne lu am un mois rek yàgg na.
Dëgg la.
Ndax balaa ngaa xam journée yàgg na, nga am si méttitu bëñ 2 heures de temps di nga xaw a dee. Nga tëdd si nelaw bëgg a yeewu, guddi gi yàgg si yow torop, kon journée yàgg na. Bébé Binta, Fallou, dund ñu lu weesu, dund nañ lu weesu at. Kon loolu yàgg na.
Bu ñu nekkee Sénégal, ñoom ñaar di génn, ñu bari suñu mosoon a laaj sama frère Fallou, danaan leen Bébé Binta sama xarit la, Bébé Binta même chose, mu naan sama xarit la, parce que ñenn ñi dañu naan relation bi dañ ko war a fësal, dañ ko war a fësal. Est-ce que d'accord nga ci loolu, que tey nga am sa copine yow, wala nga nekk ak benn Ngoné Fall nga fësal ko?
Est-ce que buñ ko fësalee dina leen arranger?
Cat gi ngay bañ.
Du lépp ngay fësal si àdduna. Am na loo xam ne amaa nag, am na loo xam ne yow yaa ngi ko denc depuis ba nga juddoo ba léegi di ko doxal, te ku ne xamu, du ñëpp ko xam.
Mais sama xarit la la doon wax de.
Waaw, xarit ki ngay bëgg say xarit lay doon. Nit ki nga bëgg sa xarit lay doon, sa àndandoo, doon sa mbokk, doon sa confident. Foofu lu raw mbëggeel xaj na fa. Ndax mbëggeel boo gis xaritoo la tàmbalee. Ndax nit ak nit jékki saa nga xamante, nit ak nit jékki saa nga xamante daa am lu tax lii moo tax diw diw ak diw moo leen boole bañ dem ba xamante. Kon bu leen Yàlla di boole, dañ siy sant Yàlla.
Dëgg la.
Te man dama see sant Yàlla, dama see fier si diggante bi.
Macha Allah. Fallou, comme ni ma la ko waxee sànq, sa xarit la, sa lépp la. Relation bi bi muy nekk, yow yëgoon nga ko ak fan la commencé ak nan la demee ba xam lépp, xamoon nga si dara?
Bàjjen nag, tey yow da nga ñëw pour wax loo ma daf mel ne.
Yaa ne ma da ngay alxarit bi jub ni na nañuy wax rek.
Ku la yabal?
Sama bopp.
Non, yabal nañ la nag.
Sama bopp.
Yabal nañ la. Ndeysaan, maam diggante Fallou Bébé Binta amaana ko man la.
Yow la.
Diggante Fallou Bébé Binta man la. Donte ne Yàlla dogaloon na lu muy dogal ba pare, ñu war a jouer rediffusion bi, rediffusion bi maa ko def man. Ndax ñi ngi ko nekkee woon. Ndeysaan. Sama ne su ma nee diggante Bébé Binta ak Fallou, Nord Foire lañ commencé, seen diggante fa la tàmbalee.
Dañoo gisante rek bëggante wala yow yaa ne Fallou war nga jël boy bi wala?
Non. Non, gisante wuñ rek bëggante, ndax ay nit mënuñu gisante rek bëggante, mais amaana ka loolu tamit mën na ne.
Nit mën na gis
Ndax mën nga ndax ni ngay demee marché di nduggi, noonu ngay dem fekk fa yëre bu rafet, njagu Europe bi la ko jaay.
Dëgg la.
Nga jéem koo jënd. Ba ngay dem marché programme woon yëre.
Dëgg la.
Mais nga dem ba am bëgg-bëgg si marché bi, muy yëre bi, kon danga koy jënd.
Dëgg la.
Beneen bi si topp mooy.
Mooy gisante wuñu rek bëggante tey.
Dañoo toog benn guddi, Fall moo newoon ci, Fall moo tëddoon ci kaw, Tafa tëdd si benn côté bi, maa nekkoon suuf nag toog yor sama téléphone.
Tournage la woon.
Pas tournage de, suñu biir ñun ñoo doon bokk lépp, ñoo daan fanaan.
Ndeysaan.
Benn guddi.
Dëgg la.
Guddi gi ñun ñoo ko doon passé ba mu jeex tàkk. Xëyaat fajar àndaat ba mu jeex tàkk. Te kenn mu see dégg dóorante nañ, reyante nañ wala affaire yooyu noonu.
D'accord, léegi bi loolu amee.
Ñu toog, Fallou jéeg saa yi di xool téléphone am, xool téléphone am ba yem si Bébé Binta. Ne ma: "Boo yow gis nga xale bi?" Ma ne ko: "Xale baat?" Mu ne ma: "Xale bii nii nii nii, booy xoolal booy comme ni muy waxee rek." Ma ne ko: "Xale bi nag am na charme de." Ma ne ko: "Te booy bii nii day yëngal de, is xam nga loolu?" Mu ne ma: "Day yëngal kay." Mu ne booy bii nii foog ñu nekk moom quoi, ñi ngi déggante nag, mais foog ñu jéem koo kii.
Récupéré.
Gën a yokk, gën a yokkante quoi, ndax moom mën nañu yokk, moom ñun tamit mën nañ ko yokk.
Ndeysaan.
Ma ne ko loolu lu war a mën a nekk la. Ba ñuy waxtaanee loolu, après ñu bàyyi ñoom ba ñuy njëkk a dem ko yoon Bébé Binta sax dew ma fekk ne maa ngi woon, am na si lu ma jàppoon ba Fallou dem ànd ak gas bi, ñoom ñu dem nekkante foofu noonu ruube affaire yooyu noonu ba biir daa naa ko: "Waa yow, ana booy bu ñuul bi?" Man daf ma yeb nag, booy bu ñuul bi la may wax. Ne ko: "Ana booy bu ñuul bi?" Affaire Fallou ne ko: "Non, moo mi ngi fa." Affaire yooyu noonu ñu ñibbi si, après ñu woo déggante affaire yooyu, après ñu commencé coordonné di génn, di waxtaan, di ànd.
Mais moment boobu, est-ce que Fallou bardewul woon ci boy bi, mu bañ la koo wax wala mu rus la koo wax, mu gis ko rek daal ne waaw?
Waaw, mën na nekk. Fallou mën na gis booy bi bëgg ko, du tëb tëb rek ñoo ne bëgg naa lii.
Xam naa li nga.
Foofu mu am.
Étape par étape.
Noonu la demee.
Aja Fallou.
Bàjjen yaay dégg. Foog mu def loolu ba pare quoi. Léegi ba mu defee loolu, Yàlla def ñuy ànd, ñu siy waxtaan, di si ruube, ñun ñëpp ñu ànd, ñun bu nekk benn famille. Bébé Binta dem ba bokk si ñun, sës ñu rëkk.
Gis naa loolu ci vidéo yi.
Sës ñu rëkk, fépp lu ñuy, lépp lu ñuy def, di déggante, di waxtaan, idée bépp idée, lépp lu xew si moom mu woo ma wala mu woo Fall ni lii ak lii ak lii, lépp lu xew si ñun tamit ñu woo ko waxtaan si ba idée bi di rafet ba fa fu ñuy dem ñooy ànd. Kon loolu sant Yàlla la daal.
Après génn commencé relation.
Après ñu commencé relation.
D'accord.
Relation bi neex na.
Yàlla ko tudd, neex na waaw.
Neex na trop.
D'accord.
Mais relation bi ni mu demee mooy ànd nañ di watu, man ma njëkk a watu Fallou, Fall di watu, Bébé Binta ngi si oto bi, ma am lu ma tegat Fallou, génn dugg si oto bi. Te xam lu ma neex si Bébé Binta, daf ma nangul.
Ndeysaan.
Man lu ma ko munti wax, lu mu xajam xajam dina ne ah xulli bëtam yi, xam nga. Mais après fu muy mujjee daf maa nangul.
Ndeysaan.
Nangul bi mooy li ma koy wax muy bañ bariwul quoi, franchement parler.
Sa waay la.
Sama waay la. Mun nañ toog nag ay yées nii bañ a déggante affaire yooyu noonu. Mais buñ su ma nee allo rek, su ma déggul moom si lu ñaaw si moom, man dinaa ko wax lu ñaaw.
Macha Allah, yéen a ko sekk.
Ndax dañ koo sekk.
Da ngeen ko sekk. Kon yow lépp fii la la fekk. Macha Allah. Fallou bi mu voyagé nekk na fee ci États-Unis, yaa ngi koy dégg wala dégguloo ko?
100%, 100%.
Kañ nga mujjee dégg Fallou?
Démb si guddi.
Lu mu la wax?
Lu neex.
Bi sëy bi amee.
Mais loolu neex na de.
Lan la wax?
Bu ñu sànni ma solo, ma ne ko waaw. Ma ne ko booy lan la? Waxu ko, mu ne ma bu instant damaa sonn booy. Ma ne ko mais loo yëg sa mais mënumaa nelaw.
Lu tax mënul nelaw?
Stress. Bébé Binta enfant gâté la.
Waaye xam naa loolu. Da cee juddu.
Bébé Binta enfant gâté la.
Da cee juddu.
Da see juddu. Boo demee seen kër siñ koy xam lu ñu bëgg bëgg na ko, lu moom lu mu bëgg seen waa kër bëgg nañ, lu mu bañ bañ nañ. Ba si kër gi boo duggee si kër gi ngay foog ne Bébé Binta moom moom kër gi.
Ndeysaan.
Ndax kër gi yëpp ay photo la fa def.
Ndeysaan. Mais Bébé Binta Yéen tamit mën ngeen a bëggante mu mel ne Fallou.
Papaam seetaanu ko de. Waaw.
Bëgg indo la doon bëgg Bébé Binta, fleur yi, cadeau yi, chocolat yi, ñëpp naan kan la kan la, ñun daal càmm ji rek lañ daan dégg.
Waaw. Mu ne booy bëgg dara te fësaloo ko, da ngay fësal liy neex nit ñi.
Càmm Babel.
Loolu def kumpa nit ñi.
Ay cadeau.
Te kumpa bi jeex na tey. Fallou takk na Bébé Binta. Xale yi daan wër Fallou naan Fallou yii nii, Fallou laa nii. Non, nañ xaar. Bébé Binta dafa jaayante.
Ndeysaan.
Xam nga Bébé Binta nit tiim ko ne ko yow Fallou du sa genre.
Wax nañ ko ko.
Non, du ñàkk mu dégg ko.
Ndeysaan.
Ay nit dina des ne ko Fallou du sa genre. Xeeb Fallou. Moom mu tëxlu loolu. Moom mu tëxlu loolu, bàyyi loolu, génn si loolu yëpp. Binta di jaayante, di jaayante, di jaayante, jotee na set ku ne.
Mu am ngor rek tey.
Mu am ngor téye.
Est-ce que xam nga ne loolu yombul ci jamono juñ toll nii, exception nag am na.
Seet moo tax ma ne ndaan man doo dégg. Ndaanaan la. Kenn du ko weddil.
Dakaa xaar.
Lépp lu mu mës a bëgg da si reyante ba jot ko.
Te dégg naa gis na lu ne moom Bébé Binta, dégg na lu ne ku ne ñëw na taxaw ci kanamam mu bañ rek ne Fallou la.
Dinaa la wax tey loo xam ne yëgoo ko.
Muy lan?
Te lu kenn xamul te Fallou rek koo xam.
Muy lan loolu?
Tëdd naa ba guddi, barki Seydina Mohamed, nit taal téléphone woowee ma États-Unis. +1. Woo ne ma moo, ma ne ko waaw. Mu ne man sa fan sa laa. Ma ne ko saa li nga wax neex na de. Ak numéro bi ñu ma woo nii tey laa nar a doyal, nar koo wayaan. Mu ne ma mun nga am si man lu ne. Ma ne ko loolu dëgg la. Mu ne ma mun leen rek laa soxla. Dama la bëgg a may 500 000. Te leen rek laa si soxla. Numéro boobu Binta nga présenté ma ko boole maan moom. Ma ne ko loolu si jublu. Mu ne ma xale bi dama koo bëgg, xaw ma lan la. Ma ne ko loolu mënul ne. Mu ne ma ndax lan? Ma ne ko parce que lu sama yoon newul rek sama yoon newul. Waxuma ko mi ngi génn par Fallou, waxuma ko dara, mais dama ne ko lu sama yoon newul sama yoon newul si.
D'accord.
Te bañ ñaa nit di ma yeb si yenn yi nii. Te xam la moo gën a garaaw si àdduna?
D'accord.
Nga topp xaalis ba am loo def.
Nit day am secret sax.
Nga topp xaalis ba am loo def. Te ki ngay ji défaillant mu xëy suba toujours ngeen di jàkkaarloo ay bët.
Boobaa yow yaay sëgg te moom du sëgg.
D'accord.
Te man bëgg naa di dox si Sénégal comme ni may doxee ni di sëgg di dugg fu ma neex. Bëgg naa Yàlla muy continuer quoi.
D'accord. Fallou sa xarit la, sa waay la, sa doomu ndey la, macha Allah, lépp loo wax ci moom rek dafay nekk répétition ci moom. Bébé Binta tey soo ñu doon wax Bébé Binta depuis relation bi ak li nga wax ni mu leen jàppee, lan ngay wax Bébé Binta ak lan nga koy conseillé tamit pour jëkkëram?
Leen rek laa koy wax quoi, fu mu jàpp nii, fu mu ko téye woon avant metti woon na trop, mu téye, mu jàpp ba heure ba alxari am si. Fii la daj dëpp bi nekkee. Match de poule metti na trop, 9 points lañ lay laaj te da nga koo gérer. Huitième de finale ñëw, 3 points lañ lay laaj. Quart de finale ñëw, ñu laaj la 3 points. Demi finale ñëw, ñu laaj la 3 points. Nga war a jouer finale. Finale boo ko gañee, yow la ñuy trophée.
Ku gagné final bi?
Mais Binta gagné na finale bi.
Moo gagné final bi.
Gagné na finale bi.
Parce que dégg naa ñu naan Bébé Binta coow li bari na, wax ji bari na, waaye dafa nekk koo xamante ne nii dafa am ngor ba pare am kóllëre ba pare muñ ba pare mun a xaar. Xam nga loolu tamit am na jigéen ñu mel ci moom, mais Modou, à chaque fois dama naan exception am na. Parce que ndeysaan muñam ak goreem ak toogam ak xaaram, Fallou tamit mu nekk koo xamante ne nii la mu waxoon def na ko. Parce que voyage dafa métti, rawatina nga nekk extérieur ñaata at boobu ba léegi, moo tax takk gi ah daa di bari coow, ñu naan est-ce que Fallou la, est-ce que du Fallou, ñëpp naan Bébé Binta jàmbaar la bëgg, moo tax Fallou takk ko, parce que ñoom ñaar la.
Binta naanaan la, kon li may wax rek, Binta jaayante na.
Ndeysaan.
Man dama see xam quoi yu bari. Jaayante na. Xeex na seet ku ne, jàppante ne seet ku ne. Maam ñun ñii sax jege gënoon jege Fall, dem nañ ba xam nañu Bébé Binta moo ñu ko gën a jege.
Bi muy jàppante ak ñeneen ñi, da ngay nga daan fekk wala da nga ko daan dégg wala dafa doon ñëw di la ko expliquer?
Kooku daraam léppam dama ko fekkee.
Ndeysaan.
Si amaana ko yu ma jot a fekkee, mais man maa ngi doogay gëm ne mbëggeel am na.
Kon mosoo gëm ne mbëggeel am na?
Non, parce que daan woon gëm ne mbëggeel am na.
Xanaa dañ la daan trompé?
Non, man kenn du ma trompé, ndax ku nekkat man nag da ngay xam ne góor bi nga nekkal.
Gor nga.
Waaw.
Mbëggeel noo gëmee ne am na kon?
Ndax dañ ñaan nit day nekk si milieu bi, ku ñëw mu ànd ak yow. Am na ñoo xam ne dañuy nekk ak yow pour sa poche, am na ñoo xam ne dañuy nekk ak yow pour sa buzz. Bébé Binta patriote la.
Dafa nekk ak moom ba dara dul dara.
Dafa nekk ak moom ba dara dul dara. Bébé Binta jikkoy Ousmane Sonko dëgg la def, gor jàpp ne lii mooy dëgg li laay def.
Ndeysaan. Dégg na lu ne nag sama rakk ji.
C'est të macha Allah. Maanaam li may li Yàlla doo Binta amul lu mu déggul si live bi. Amul lu mu déggul si live bi si diggante Modou Fallou.
Kon tey soo amoon conseil booy conseil Fallou, loo koy wax?
Ngir Yàlla na ma si jàppale, na ko jàppale. Ndax jigéen bu bàyyi léppam, lépp léppam. Man xam naa ne sax Binta bu jaroon tey mu bàyyi bedd seen waa kër, amaana ko du ko def, mu bedd seen waa kër dem ànd Fallou. Man gëm naa ne moom buñ ko ko santoon da koy def.
Ndax jaral na ko nag.
Ndax da koo jaral.
Sëy na ne dégg naa ci guddi gi.
Waaw, sëy na, mais kon que papaay Fallou dafa nekk kilifa bu mag, te Fallou Yàlla dafa dogal ne sax Kazu Rajab Yàlla da koy defal ay surprise yoo xam ne moom la, ndogalam la.
Mooy sëñ Fallou.
Sëñ Fallou moo ko baaxee.
Mooy sëñ Fallou.
Si la amee woon oto préparation Kazu Rajab.
Si la amee
Si la demee woon États-Unis, si la takkee Bébé Binta.
Sànq da nga ma wax bi ñu àndee ne ma bàjjan comme que sama waay nga, Fallou démb bi ma waxee ak moom, man dama mujj sax di tuur ay xéewal ndax ni ngeen mel ak ni ngeen bëggantee. Lan la wax ba nga sa yaram daw nga tuur xéewal?
Non, xam nga tey àdduna di nga nekk nit ki, ndax ñun ba Fallou demee ndeysaan dégg nañ lu ne, wax nañ lu ne, mais xam nga tey boo nekkee nit diñ si sa jëm si sa bopp, lijjanti woo xaalis, toppoo dara, da ngay xam sa bopp. Te ñun ay doomu aadama kese lañ, mënuñoo weesu leen dul doomu aadama. Ndax Yàlla suñu borom dafa bëgg ko gëm boppam. Fallou amul luñ ko waxul si ñun. Te moom ba mu demee Ñun wax nañu lu ne. Bàjjan ñuy dox ñu naan Fallou nax na leen.
Waaye ba mu demee woon na leen di ngeen xam ne kii naxu leen te projet yéen a ko bokk.
Non bàjjan, bàjjan nit, bàjjan nit doy na waar.
Xam nga des fois tamit nit ñi faaw ñuy wax seen xalaat.
Xam nga ma nit doy na waar. Fallou dem ñu naan booy ngay daje nit. Fallou nax na leen booy ba dem booy.
Dogguma la, man dégg naa sax Fall dafa dem, seen affaire doxatul, tourné too leen, yow kenn gisatu la, feeñatoo fenn, lan moo waral loolu?
Lépp loo gis ci ay mbir la.
Da nga feebaroon dafa am ci loo nekkoon?
Waaw, feebaroon naa. Mais lépp waaw, xam naa loolu la tamit.
Da nga doon gelu Fallou.
Ndax koy fanaanoo di nekk moom defandoo moom lépp. Bu jéggi saa yi bàyyi la wan la ginnaaw rek. Fekkee gor nga foog nga am loo yëg.
Dëgg la.
Yooyu yëpp mën na nekk. Du ñu bàyyi.
Yaa ngi ñëwaat mbaadu.
Ragal yëpp Yàlla la. Te lu ñu moom bañ juddoo la ñu ko tegal.
D'accord.
Te wallaay xasim dañ koy jëli.
D'accord.
Ñun pareeguñ sax.
D'accord, kon yéen a ngi ñëwaat incha allah.
À 100%.
Bébé Binta sama rakk ji, maa ngi dégg neen day xew de.
Binta lu mu def dagan na. Leen nag moo ñu jaaxaloon. Kazu Rajab bet appel bi. Lañ xam woon lan lay def. Mais kon ko après la. Non, réew mi dañ koy def dóom.
Di ngeen rëkk dëkk bi.
Non, dañ koy def dóom.
Ba mu mokk.
Bee Binta day def dóom.
Ah, en tout cas daal nee nañ ginaar gi nga xam ne moom la ñu wane, xam nga tamit wane wuñu la pour Bébé Binta di lekk. Ah, loolu moo tax commentaire yi ñi naan moo ñii ci film la ñu nekk, ana seet ak lekk ginaar, mais peut-être lekk na laax dañ ko wanewul.
Loolu man gisuma ko sax.
Ah bon?
Billaay.
Réseau yaa ngi toj rek.
Gars yi ñoo neex rek.
Xam nga su mbir amee ruuba ndaar gi day bari.
Ah, gars yi ñoo neex rek.
Ah.
Waaye nañ gëm ne Modou Lo mooy roi des arènes.
Ah.
Instant Fallou mooy roi des arènes.
Fall takk na ko. Acca moo ngi noonu, ma bàyyi la nga daal di tàggatoo kon.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp. Surtout maa yow sama xarit bi, kenn du yow si man.
Yàgg nañ.
Bañ nekkee ba léegi dara ñaaw te mosoo maa def lu ñaaw tamit. Kon dama lay sant di la gërëm. Te si li nga nekk nii Yàlla na si Yàlla dafa yoon ba nuyu sama xarit Ndiago Euro.
Ndiaga Euro.
Di nuyu ñoom mama, ñoom Ngaan, ñoom Viviane ak sama mag ji ma nekkal nii Nday.
Macha allah, macha allah. Ndiaga Euro moom lañ fekk fii ci place bi.
Non, Ndiago Euro mooy borom place bi.
Macha allah.
Ndiago Euro sama waay la nag, sama nit la, sama lépp la. Te fu ma guddee mu guddee fa.
Wane na ko.
Moo tax ma koy ñaanal Yàlla tey wax gars yi ne ñëw di jënd si Ndiago Euro. Waaw.
D'accord, d'accord.
Di nuyu sama mag ji nag Nday. Waaw, ñoo bokk ndeyet bàyyi quoi.
D'accord.
Te depuis yu bari seetaanu ma. Barke Serigne Touba seetaanu ma si yu bari daal.
Ndeysaan.
Maa ngi koy ñaanal Yàlla lu mu séntu rek Yàlla na ko jot si barke Seydina Mohamed
Incha allah.
at Nday Ami.
Soo limee rek da ngay juum.
Barke Serigne Touba. Moom aw ma lu may wax si moom quoi, ñoo bokk benn deret, mais su may wax si moom sax maanaam sama xol day laaj dara quoi.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais Yàlla Yàlla def jàmm quoi.
Amiin, amiin.
Te yow Yàlla may la gudd fan. Bàjjan dafa loolu ne ba
Acca moo ngi noonu Modou nag sama waay, sama xarit, moom laa seet si woon. Nee naa la ñii sama ay famille lañ, Fallou nekk sama frère bu baax, macha allah, chéri bébé Binta, bébé Binta may ñaan Yàlla suñu borom ah sëyam bi Yàlla daal di barkeel. Kontaan naa lool lool, waaye di ko wax rek na ko sama rakk ji. Allô Sénégal nag xew ba ku ko fa njëkk a dëgg ne ma masta, macha allah, site bi nga xamante ne ni nee naa ko fu mu jaar rek yoon la. Di ñaanal waa Allô Sénégal bu baax, tale ko ci kilifa gi Lamine Fallou. Su ma limee rek damay daal di juum. Di ñaan Yàlla réew mi daal di am jàmm, Yàlla def fi jàmm ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu nag sama benn frère mënul ñàkk, muy Moussa borom États-Unis, borom yaay ju baax ji, borom baay bu baax bi.
non nee ko jéeri ngoone, nee ko jéeri ngoone.
Dégg nga, nee na naa la wax jéeri ngoone. Moussa sama waay la, sama xarit la, ku am jom, ku nangoo liggéey, baax lool. Moom su sañoon ñëppay tekki, su sañoon ñëppay am mbokkum ndeyum Fàllu. Yal na la Yàlla defal jàmm, di ñaan Yàlla suñu borom def jàmm ci réew mi. En tout cas dama kontaan tellement ba mënuma sax wax. Di leen jox rendez-vous kon ba bañeen ak kañeen incha allah rabbi. Jaa ngeen jëf, merci beaucoup.